على من علي
ولا سوستي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi, kon nu dellu si ci jataayub juróom-ñetteel ci xadiis yi juróom-ñetteel bi. Xadiis bi mi ngi tàmbalee: wa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu, du gëm, ahadukum, kenn ci yéen, xataa yuxibba, bate mu bëgg, li axiihi, ñel mbokkum jullitam, maa la nga xam ne yuxibbu, dana ko bëgg, li nafsihi, ñel boppam. Muttafaqun alayhi. Xadis bi guddut. Anas ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moo ko nettali. Moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne: yéen ñëpp, kenn ci yéen ak ngëmam du mat dëgg-dëgg lu may rek lam bëggal boppam lépp bëggal na ko mbokkum jullitam. Waaw, kenn ci yéen daal, kenn ku nekk ci yéen, balaa ak ngëma mat nañu taamu ak ngëmam mu mel noona, faaw rek lam bëggal boppam lépp ci xeet yi, moo xam xeetu jaamu Yàlla la, mbiri àllaaxira yi, moo xam mbir yu dagani ci àdduna la, lam bëggal boppam lépp daal ci ay yiw da koy bëggal mbokkum jullitam. Xadis bi ci topp: wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: xaqul muslim, xaqi yi war ab jullit, xalal muslim, ci moroomu jullitam, sittun, 6 la. Ida laqiitahu, dem tase nga ak moom, fa sallim, naga nuyu, alayhi, ci moom. Wa ida daaka, bu la woowee, fa ajibhu, nanga ko wuyu. Wa ida stansaxaka, ndéem sàkku na nga laabiire ko, fan sax na nga laabiire, laxoo, ñeel ko. Wa ida xatasa, ndéem tisli na, fa xamida, tamu sant, Allaha, Yàlla, fa chammithu, nanga ko ndokkeel. Wa ida marida, ndéem tawat na, fa udhu, nanga ko seeti. Wa ida maata, ndéem faatu na, fattabihu, nanga ko topp. Abu Hurayra moom it moo nettali xadis bi, yal ko Yàlla doole gërëm, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne jullit bu nekk rek ameel na mbokkum jullitam 6 xaq yi war ko koy defal. Ba njëkk moom mooy bu dajeek moom na ko nuyu. Waaw, nuyoo boobu nag lam ci jublu mooy wax ko salaamaaleykum. Jubluwuñ ci rek jaar ci sant yi niñ koy baaxoo, waaye lam ci jublu mooy wax ko salaamaaleykum. Nuyoo boobu it nag dañ ko taamu ci koo xam ak koo xamut. Waaw, dañuy bañ lool rek nit ki ku mu xam rek lay nuyu, waaye bu rombee ku mu xamut du ko nuyu. Am na beneen xadis boo xam ne yonent bi dana ci wax ne sax bokk na ci màndarga yi mujjug jamono yi, nit ñi dañuy àgg ci ku ñu xam rek lañuy nuyu. Kon nuyoo boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy bu la woowee nga dem wuyu ji ko. Woo gi lim ci jublu mooy mu xewle dara, mel ne mu am tudd wala céet wala dara, daa ci sàkku sab teewaay, nee na na nga dem teewal ko. Waaye nag ci sàrtum nag mooy foofee ñu la woo dara lu aay, dara lu xaraam nekku fa. Waaw, waaye bu fekkee dara lu araam am na fa rek doo sañ a dem. Ñetteel bi mooy bu sàkkoo nga laabiire ko ci am mbir, nga laabiire ko ca, mel ne ba ngay dugg ci mbir sàngam te yow xam nga ci dara, ba ngay bëgg jënd oto wala ba ngay bëgg tukki fenn te la muy bëgg a dugg daal am na loo ci xam, mu laaj la ci sab xalaat, sàkku nga laabiire ko, nee na nanga ko ci laabiire la nga ci xam te Yàlla rek tax. Ba ñeenteel mooy bu tislee te wax alhamdulillah nga ndokkeel ko, wax ko yarhamkallah.
Waaw, tisli Yàlla da ko bëgg. Yonent bi digal lu nag ku tisli daa war a wax alhamdulillah. Bu ko defee nag sa mbokkum jullit ma la dégg moom na la wax yarhamukallah, yow it nga delloo ko yahdikumullah. Ba juróomeel mooy bu tawatee nga seeti ko. Bokk na ci xàq yi ab jullit ameel mbokkum jullitam, bu yëgee ne tawat na mu seeti ko te Yàlla rekk tax. Mel na koo xam ne daa ngeen daje ca jàkka ja, wala muy sab dëkkandoo, wala muy ngeen daje ci marché ba, nga jekk rek gisoo ko, dégg ne daa tawat, nga dem seeti ko te Yàlla rekk tax. Loolu nag lu bari bari tiyaaba la. Am na xadiisu qudsi boo xam ne suñ borom da cay wax ne ku tawat boo ko seetee danga ma fa fekk. Waaw, danga ma fa fekk mooy la nga jëf noona xam naa ko, bàyyi naa ko xel, te rëy na, rëy na lool fi man, te it dinaa la ko fay. Waaw. Ba mujj nag mooy juróom-benneel bi, mooy wa idaa maata fattabixu, bu faatoo nga gunge ko, ñaanal ko. Waaw, mooy gunge ab néew ba ñu jébbal ko boroomam. Loolu nag lu bare bari tiyaaba la. Yonent bi wax na ci beneen xadis ne ku gunge mbokkum jullitam mu faatu, ànd ci jullee ba jàll ci armeel yi bañ suul ko, kooku dana am ñaari dog ci ay tiyaaba. Daane doj wu ci nekk nag dana toll ne doju Uhud. Waaw, loolu xam nga kon tiyaaba ju bare bari lay doon. Nu seetlu rek ne léegi nag ni ñu koy baaxoo di defee ci jamono ji ak ni ko lislaam bëgge dëgg-dëgg te xaw a wuute, ndax jamono ji moom ñu bari bala ñoo dem ci ab rob day aaje mu doon seeni mbokk wala mu xamanteeg ay bokkam, nga xam ne léeg-léeg yéene ji mën naa des lool. Faaw rek mu xalaat ci xelam ne bu demul rek des na ko mere wala dara, mu door a dem. Loolu daal di desal yéene ja. Ak donte sax loolu moom lu baax la, nga xam ne bu ca teewloo yéene ju sell te Yàlla rek tax, moom dina ci am tiyaaba ju yaatoo yaatu. Waaye day bokk ci li lislaam bëgg lool, mooy léeg-léeg nga xalaat ni ki faatu nii sa mbokkum jullit rek la, nga xam ne yow dangaa toog ba dégg tàgge bi rek, mën naa am sax xamoo ko wala xamoo mel ni mbokkam, nga ne naa dem ñaanal ko te Yàlla rek tax, sàkku tiyaaba te Yàlla rek tax. Waaw, loolu nag moom lu rëy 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 lay doon. Bu ko defee nag jëf ju mel noona suñ borom dalay fay xeetam, ndax kenn ku ne ci nun rek dana fi bàyyi ko, waaye Yàlla lay defal taw feexul. Yu mel noonu boo koy def, boo génnee àdduna, faw Yàlla tàggatal la mbooloo moo xam ne moom dañu la ñaanal. Waaw, te yonent bi waxoon ne lu ëpp 40 nit bu ñu toppee ab néew rek ñaanal ko, faw Yàlla jéggal ko. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.